Ñoom ñëpp ñu ngi dund li nga xamante ni mooy moment yu am solo yi, le monde de la lutte fii national ak international. Foo dem ci réewu Sénégal ak ci biti réew, ñi ngi xaar bis bu rëy bii nga xamante ni tey moo fas yéene dox ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès, le roi des arènes. Tey fas yéene génn bëre li nga xamante ni mooy 28e combat am, gannaaw bi mu mujjee bëre ak ki nga xamante ni mooy Siteu, am 23 victoire. Le roi des arènes tey génnaan na teg titre bi nga xamante ni mooy titre roi des arènes, fas yéene bëre. Mi ngi noonu mbokk yi, am na benn oto buy ñëw, benn Peugeot la bu noir. Kan moo ne ci kanam? Mi ngi kolo kol gu weex. Kan moo ne ci kanam? Papis Xarañ, Papis Xarañ, Papis Xarañ Loo, Papis Xarañ Loo ñëw na, Papis Xarañ Loo ñëw na, Papis Xarañ Loo ñëw na. Démb daal gis nañu Papis Xarañ Loo daa di feeñ ci li nga xamante ni mooy wàcce na ca oto ba. Papis Xarañ Loo wàcce na ca oto ba, mal ba. Papis wàcc na. Papis mi doon laajte ñëw na. Papis Xarañ Loo mi doon laajte ñëw na. Papis Xarañ Loo génn na, ñëw na ndeysaan. Mi ngi génne ci mal bi li nga xamante ni mooy ay butéel. Moom ak digganteem ak le roi des arènes Modou Lo doon diggante boo xamante ni diggante bu yàgg la. Diggante la boo xamante ni diggante bu yàgg la. Kenn mënu leen boole ñoom ñaar. Ñu bëri jàppoon ni malentendu am na seen diggante, waaye lépp ci jàmm la mujjee. Moom Papis dugg si na, mi ngi noonu ndeysaan, gaa yaa ngi ko topp. Le confiant, le confiant du roi des arènes ndeysaan, le confident du roi des arènes, le compagnon du roi des arènes, Papis Xarañ est là. Sénégal yi doon ko laajte naan fan la nekk, ndax dafa xuloog moom, ndax dafa bàyyi Modou Lo. Yegsi na. Démb mi ngi woon France. Xam naa boo moytuwul, ndax li ma gis mu publier ko ak esthétique bi mu def démb, mi ngi ko defee diwaanu France.
Waaw.
Moom Papis Xarañ yegsi na fii ci koñ bi.
Yegsi na.
Ca mal ba ma ngay génne ay butéelam.
Waaw.
Ku xam roq yi la.
Waaw.
Moo àndoon ak Modou Lo ba muy bëre 2010.
Ndeysaan.
Moo àndoon ak Modou Lo bi muy bëre ak Baye Mandione. Moo ànd ak Modou Lo bi muy bëre ak Issa Pouye. Papis tey moo ànd ak Modou Lo bi muy bëre ak Ama Baldé. Moo duggoon ci roq yi, moo demoon ci àll yi. Papis dellu si na, fas yéene ànd ak Modou Lo ci digganteem ak Sa Thiès.
Yegsi na. La ilaha illallah. Papis yegsi na. Yegsi na.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ma ngi nii ndeysaan.
Mi ngi ci mal bi, mi ngi ci mal bi.
Ma ngi ci mal bi.
Mi ngi ci mal bi.
Ma ngi ci mal bi.
Mi ngi ci mal bi. Am na lu muy xool ci mal bi.
Am na lu moo xool.
Am na lu muy xool ci mal bi, gis nga ko.
Am na lu moo xool ci Am na lu moo xool.
Mi ngi noonu ci mal bi, waaw. Am na lu muy génne.
Ñàkkul lu mu andiwaale.
Am na lu muy indaale kay.
Ah, ñàkkul lu mu Waaw.
ngay waxal. Papis ngay waxal de.
Naa ci ruq yi la jógee.
Xam roq yi.
La ilaha illallah.
Ak a xam Casamance.
Ak a xam Ak a xam fu baax La ilaha illallah.
ak a xam Guinée. ak a xam Mauritanie. Fii ci Ndakaaru.
La ilaha.
Papis am na lu mu fi xam de.
Barke Moo tax wàcc na.
Ak a xam sarax. Ak a xam tegtal.
Moo tax wàcc na.
Le roi des arènes Modou Lo.
Moo tax ubbi na.
Mi ngi noonu, wàcc na.
Wàcc na.
Wàcc na. Am na lu muy jël.
Papis yegsi na.
Ca mal ba.
Ma ngi ci biir.
Am na lu muy jël ca mal ba. Ndeysaan. Sëgg na ca mal ba.
Sëgg na ca mal ba.
Papis a ngi ca mal ba.
Am na lu moo génne.
Kenn xamul la Papis di xool.
Am na lu moo génne.
Mi ngi ci mal bi de.
Am na lu moo génne.
Ndeysaan.
La ilaha.
Sëgg na ba tey ci mal.
Ma nga sëgg rek.
Laata le roi di génn.
Waaw.
Papis dina def li mu bëgg def.
dina def Waaw.
Cot tot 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 tot. Papis a ngi noonu.
Papis a ngi noonu.
Ndeysaan.
Papis a ngi noonu.
Am na lu muy jël ca mal ba de.
Yegsi na fii ci Parcelles Assainies.
Am na lu muy jël ca mal ba de.
Yegsi na fii ci Parcelles Assainies.
Yegsi na de Papis.
La ilaha.
Yegsi na de.
Yegsi na fii ci
Ana ñu ni woon gisuñu ko ci combat bi. Am na ñu ni woon bokkul ci combat bi.
Werante xooxaan.
Papis mi ngi nii, mi ngi nii, ñëw na.
Werante xeexaan.
Ñëw na, ma ngay ñëw. Papis ma ngay ñëw.
Papis a ngi ñëw.
Ma ngay ñëw.
Werante xooxaan tekki.
Mi ngi noonu de.
Papis yegsi na.
Ubbiwaat na oto ba.
La ilaha illallah.
Lan lay jël ca biir oto ba?
Jeexalagul.
Cey Papis, maa ko ragal.
Jeexalagul.
Xale bi.
Jeexalagul.
Maa ko ragal de.
La ilaha illallah.
Papis a ngi noonu ndeysaan. Mi ngi noonu. Ndeysaan. Am na lu muy jël de. Mi ngi noonu.
Ci diggante Guédiawaye Ñoom ñaar gis nga.
Sëgg na ci oto ba, seen nga ko. Mi ngi noonu Papis.
Maa ngi koy seen.
Sëgg na ci oto ba.
Maa ngi koy seen.
Papis a ngi noonu de.
Maa ngi koy seen.
Am na lu muy jël ci oto bi.
Maa ngi koy seen.
Am na lu muy indaale lu garaaw.
Maa ngi koy seen.
Papis ak a garaaw.
Maa ngi koy seen.
Indi na lu garaaw de.
La ilaha illallah.
Waaye boo gisee Papis Ndiaye, Papis.
Waaw.
Gis nga Serigne Ndiaye.
Maa ngi koy seen.
Serigne Ndiaye.
Waaw.
Ak Papis, ñoom ñaar ñooy Modou Lo. Cumukaay yi Modou Lo mooy ñaar ña doon xeex. Ci deuxième combat Balla Gaye Modou Lo. Ñaari xale yaa ngi noonu. Fu Modou Lo di bëree, di nga leen seen.
Maa ngi koy seen.
Ak ñoo xam roq yi.
Maa ngi koy seen.
Mi ngi noonu Papis, ba léegi mi ngi ci biir oto bi.
Maa ngi koy seen ci biir.
Ba léegi mi ngi ci biir oto bi.
Maa ngi koy seen noonu.
Génnagul de.
Maa ngi koy seen.
Génnagul.
Maa ngi koy seen.
Ndeysaan.
Maa ngi koy seen.
Fan la jëm?
Maa ngi koy seen.
Ci biir kër gi la jëm.
Maa ngi koy seen.
Fan la Papis jëm?
Maa ngi koy seen.
Ci diggu koñ bi la jëm.
Maa ngi koy seen.
Kenn xamul fu mu jëm.
La ilaha illallah.
Waaye daal am na lu muy génne.
En tout cas daal.
Jël na la muy génne.
Jël na ko.
Gis na ko de.
Mi ngi xoola kaala gu weex ga.
Waaw.
Kaala gu weex ga.
Mbiru jinne la.
Xoola kaala gu weex ga.
Xool ko.
Xoola kaala gu weex ga. Papis Téye na sac ba.
Wàcce na.
Am na lu mu jël ca sac ba. Papis a ngi noonu.
Am na lu mu jël ci saak.
Am na ku mu àndal, am na benn pël bu mu àndal.
Am na benn pël bu mu àndal.
Am na benn pël bu mu àndal.
Benn pël jaawo.
Papis a ngi noonu. Mi ngi noonu, ma ngay dugg ca biir. Papis a ngi noonu. Papis xarañ.
Ndeysaan.
Ma ngay dugg ca biir kër ga.
Papis a ngay dem.
Papis a ngi noonu.
Merci ci image yi.
Ak a xam Modou.
Jéy Masamba ak Yirim.
Ak a xam Modou. Fu mu ànd ak moom am ndam.
Mu ngi noonu, Ousseyn.
Papis a ngi noonu.
Borom jàllale.
Fu mu ànd ak moom am ndam. Ndeysaan.
Barke Rasulaay.
Maa la ko wax.
Kenn du yow.
Ci si baaru Ndar.
Laa ilaaha.
Lépp Ndar.
Ay waay Ousseyn.
Mais léegi ndeysaan Ndar yàqu na nag.
Waaw, yàqu na, loolu laa dégg.
Ñu bon na, yàq na nag.
Wallaay ndeysaan.
Ñi nga xamante ni yàq nañu Sénégal.
Wallaay.
Salir Sénégal la ñu def. Ñoo yàq Ndar.
Ñoo yàq Ndar.
Ñi salir Ndakaaru.
Ñoo salir Ndar.
Ñoo salir Ndar.
Ay waay, Yàlla bu ñu àgg Maatam.
Dinañ dem Matam de.
Ay waay, Yàlla bu ñu àgg Maatam.
Dinañu dem fu ne.
Ay waay, Yàlla bu ñu àgg Ay waay, nañ ko fere ne.
Ñu bonongoog. Yàq nañu Ndar.
Yàq jeex na.
Dëkk la boo xamante ni.
Waaw.
Boo nee Alxuraan wax Ndar.
Wallaay ndeysaan.
Ndar dëkk la boo xamante ni.
Laay.
Doo dox ñaari koñ te romboo daara bu ñuy jàngalee Alxuraan.
Dëgg la.
Dëkk la boo xamante ni borom xam-xam yi yàgg nañ di dem ca Ndar di sàkku xam-xam foofu.
Dëgg la.
Dëkk la boo xamante ni lan fa xam ci éducation mooy jàngi nasaraan, jàngi Alxuraan, am xam-xam, jàngi téere yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Di dëkk bu bari sutura. Waaye tey gis nga rek phénomène bii xew. Ni borom ñaari tur yàq nañu Ndar. Bu ñu demee bay dégg Ndar 72 personnes nu téye leen ngir lu jëm ci borom ñaari tur, nga xam ni jamono soppeeku na, Ndar yàqu na. Man mii Ndar laa juddoo ba tol ni ma toll. Boo ñëwee sanc ba fa laa jàngee ba tol nii ma toll. Soogee ñëw Ndakaaru jële fa éducation boo xamante ni dama koy ndamoo fu ma toll. Waaye daal la may dégg Ndar jaaxal na ma. 72 personnes ñu téye ci ay borom ñaari tur, ñu koy dund ci biir dëkk bi. Di doon loo xamante ni
Waaw, ñu ngi koy génnee.
Ndeysaan, wax naa la léegi ni képp ku police di génne na génn. Mi ngi noonu.
Ñu ngi koy génnee. Ñu ngi koy génnee.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu di xëccoog policier yi.
Ñu ngi koy génnee.
Ñu ngi noonu di ko génnee. Buñ koy génne na génn.
Day génn.
Ndax policiers yi li ñu bëgg mooy sécuriser li nga xamante ni mooy derrière kër Modou Lo. Donc loolu il faut nous respecter ordre yi nga xam ne jot nañ ko, ndax ñoom li leen yitteel rek mooy tey bis bi jag, Modou Lo nu mën ko sécuriser, mu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Mi ngi noonu. Waaye nu nekkoon ci lu am solo, muy li nga xamante ne phénomène la bu nu tàmbalee di dégg ci réewu Sénégal, mu metti ñëpp, doon loo xamante ni bu nu ko jéemul cerner, muy li mu àndal, muy feebar bu bon boo xamante ni mën na yàq askan lëmm. Donc mu doon loo xamante ni xëy na sax sunu autorités yi dañ ci yéex a jot, mais liggéey ba am solo bi ñuy def ñi ngi koy saluer, rawatina gendarmerie boobu nekk fële ca Kër Massar. Seen taxawaay ci mbir mi am na solo. Waaye aussi daal ñi ngi ñaan réewu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan li nga xamante ni moo ne ci réew mi, lépp loo xamante ni lu ciy balaa la di ci ñaaw, ndax kenn ku ne xam na ne lu mel nii tax na nu alak réew lëm. Sénégal Yàlla bëgg ko ba feeñal li nga xamante ne nekkoon na ci biir Sénégal, ci biir soow mi li ci doon ñuul. Yàlla nu ko Yàlla seppil ba kenn dootul déggati sa nopp lu jëm ci borom ñaari tur, ndax baaxul ci askan, baaxul ci société, day yàq réew, day tax réew dellu ginnaaw. Di ko waxtaanee baaxul. Gis nañ ne mois yi nu wees yëpp moom la ñuy waxtaanee, te loolu baaxul ci réew, day yàq réew, day tardel réew, day metti réew, day dëgëral réew.
Na jeex, mu na jeex, na coow li jeex. Defee comme ni nga ko waxee, Sénégal dellu fa mu nekkoon, dëkku maam Alaaji Malick, dëkku maam Borom Touba. Am na yoo xam ne.
Sa Touba dugg si na ak ay paquet suukar.
Waaw, ay
ànd ak ganaar gu weex. Am ku mu ko jox. Mi ngi noonu duggaat ca biir kër ga.
Quatre paquet la yor noonu.
Ñeent paquet suukar.
Ñeenti paquet suukar.
Ñeenti paquet suukar.
Maa ngi seen benn ginaar bu weex ci ginnaaw.
Mooy suukar bekk bi.
Mooy suukar bekk bi.
Mi ngi noonu.
Waaye.
Mi ngi noonu.
Mu ngi noonu ndeysaan.
Mi ngi noonu.
Loolu yëpp ci bis bi la bokk.
Ndeysaan, waaw.
Loolu yëpp ci bés bi la bokk.
Wax naa lépp ay waaw.
Ganaari ndele yi.
Ganaaru ndele Yu weex yi, Waaw.
yi naan ndele. ñaari ganaar yu weex. Ndeysaan.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu ndeysaan. Waaw.
Mu ngi noonu ndeysaan. Sa Touba dugg na léegi ndeysaan, yor la nga xam ne mooy.
Papis Xarañ Lo.
Waaw.
Def na benn dugub, def na surprise.
Waaw.
Li tax ma ne surprise la def, parce que ñëpp ñi ngi njort ni mi ngi France moom. C'est vrai que France la nekkoon. Ba démb sax ñu ngi information mi ngi statut di ñaanal.
Waaw.
Ñu ngi ni Modou Lo pour la première fois mu bëre combat sans combat arène sans ki nga xamante ne Papis Xarañ Lo. Mu ñëw rek daal di dugg ci biir koñ bi. Moo tax koñ bi boo xoolee bi mu ambiance bi mu indi dafa bette, ndax kon mu mel ni Papis Xarañ Lo nag wane na nag ah bis na tey nag La wéy wane na war na wan nit ñi war nañ xam ni Papis Xarañ Lo ak Modou Lo.
Xam nga xam nga Ousseyn. Ousseyn, pa sama paa yi nekk France dañuy wax ne France mën nga faa reeree ndekkee Sénégal.
ku ciy wax ci jàmm.
France mën nga faa reeree ndekkee Sénégal.
Waaye am na ñu ko mën a am na ñu mën a reere France ndekkee Sénégal.
Moo tax bu ñëwee Waaw.
Waaye duñ ko def.
Waaye duñ ko def.
Waaye la leen koy jaral nag. Loolu mooy mbir ma.
Waaw, la koy jaral.
La leen koy jaral mooy mbir.
Ba nga mën a ñëw ndeysaan.
Waaw, voilà, xam nga
Reeree foofu ca France ndeysaan, ndekkee see ndeysaan fi nga xam ne moom mooy Sénégal.
Waaw, loolu day wane ni moom.
Benn paa waxoon na ko, nee na dafa jullee timis Kaolack, reeree see fi nga xam ne mooy Matam. Ñu ne ko kon de xanaa da ngaa yéex a reer ndax oto gaawewut noonu.
Arrivé Arrivé surprise de Papis Xarañ Lo bi nga xamante ni jugee fraîchement de France, daal di ñëw fi nga xamante ni.